Moo tax bokk na ci li ñu njëkk a lancé, bi ñu defee ay semaine rek lañ ko lancé. Tey jii moom ci boppam, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye moo fi waroon teew, mu waroon doon première sortie bu muy def ci région yi ci cadre programme bi. Waaye Yàlla dafa def bésu tey bi méngoog sommet bi war a am CEDEAO fële Abuja, ba tax fii may wax ak yow yéen nii tembe, defe naa yegg na Abuja ndax tey ci suba la dem. Loolu tax mu yónni ma pour ma ñëw teewal ko fi. Ma ñëw fi nag ak mbégte bu rëy rëy rëy, ndax man ku ma xam rek xam sama cofeel ci Ndar. Di njëkkee rek remercier population Ndar, ndax maa ngi fàttaliku lu soriwul dara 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 ci campagne bi. Man maa fi ñëwoon campagne ci turu candidat Bassirou Diomaye Faye. Waaye defe naa liñ fi gis ci bés boobu, ñëpp jàppoon nañ ni balaa ñuy jóge Ndar, pont bi boo moytul dina nërmelu, tellement population Ndar dañoo génn, commencé ko guddi ba ëllëg sa ci fajaru midi. Kon loolu musul am ci campagne électorale. Ñu koy gërëmee waa Ndar bu baax a baax, waaye di leen wax ni du yem ci gërëm, parce que gor gor lay doon. Te ba askan jiyee mu amee Ndar nag la amee fépp ci Sénégal. Lenn rek nga mën a def mooy li taxoon ñu am yaakaar ci yow, nga xar ci sa tànku tubéy ba ñu gis ci ay résultats. Lii nag dafay dugg ci cadre boobu rek, parce que dafa am lu ñuy sàggane mais mu am solo trop, mooy li tubaab di wax cadre de vie. Ci wolof mooy fa ngay dund, dëkkuwaay, dëkkuwaay ak li ko wër. Loolu amul lu ëpp solo ci nit. Nit mun na génn solu ba mel ni fu mu génn ñu ne ko taaru nga, li nga sol rafet na, waaye bu dee fi mu jógee ku ko fa fekk xeeb ko ci ñàkk set wala ñàkk toppatoo, loolu dootul am solo. Moo tax dëkkuwaay dafa am solo, ñu war cee bàyyi xel ñun ñëpp nag, parce que dëkkuwaay bu ñu defar ba mu mel ni mu war a mel, premier avantage bi mooy dina tax ñu weg la, ku la fekk ci respecté la. Ñaareel avantage bi mooy dina fekk wala dina dàq jàngoro yu bëree bëri bëri, parce que xam ngeen ni jàngoro yu bëree bëri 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 ñàkk cet ci dëkkuwaay moo koy andi. Ba nay jàngoro yoo xam ne foo ko dégg rek xamal ni li ko andi dëkkuwaay bu bon bokk na ci. Rawatina nag ci mag ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xaw a néew di doole ak tuut tànk yi. Moo tax ku bëgg a defar réew da ngay njëkk ci li ñuy wax ressources humaines, nit ñi. Nit ñooñu nag ñaar moo leen mooy tax ñu jëriñ seen réew, mooy ñu fexe ba former leen, xel mi sell, ku nekk am fenn foo xam ne am nga fa xam-xam boo mën a jëriñee réew mi. Waaye ñaareel bi mooy yaram yi aussi wér. Ñaar yooyu boo ko boolee di nga am des ressources humaines de qualité. Looloo tax président de la République jox bés bi cër. Ñu xam ni it la ñu bëgg ci Sénégalais yi mooy ñu saxal ko, ndax problème bi ñu am yépp mooy léeg-léeg mën nañoo démarrer, waaye bu ñu demee tuuti rek mu commencé di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku ba mbir mi jaaree noonu. Defe naa concept set set setal yàgg na fi. Ñun bi ñu nekk gone ci régime socialiste ñu njëkkoon lancé set setal, ba biñ ko anglicisé tuddee ko Cleaning Day. Donc du lu bees, waaye li war a bees nag mooy taxawaay biñ ci war a am ñun ñëpp. Xam ni du mbirum président de la République, defaluñu ko président de la République, parce que président de la République dëkkul goxu Mbàcc, dëkkul Colobane, dëkkul Tilène, dëkkul fii ak fii ak fii. Kon suñu defaree koñ yi, ñun ñi fa dëkk ñoom ñoo ci njëkk a profité balaa muy doon président de la République. Kon ñu fexe ba loolu ñu taxawal ko, ñu saxal ko, parce que ci liggéey réew am na loo xam ne mbirum nguur la, mbirum état la, waaye ci beneen pàcc bi am na loo xam ne mbirum population yi la. Ñoom ñoo mën a lënkaloo, joxante loxo, Jàpp ci ñu defar réew mi. Kon looloo tax président de la République yebaloon ma fii, ma ànd ak ministre bi nga xam ne moo fi mu toll nii moom mooy jëwriñ buy toppatoo yu ni mel, pour ñu ñëw jëmmal deuxième journée bi fii ci Ndar, muy première région boo xam ne président de la République déplacé wu na ci, ndax man mi ma yebal, man mi moom laa fi toogal. Te loolu day wone cër bi ñu jox Ndar ak yéene gi ñu am ci Ndar. Problème Ndar nag xam nañ ko, yàgg nañ koo wax. Ba may nekk Assemblée nationale, bind naa ci ay questions écrites, laaj ko gouvernement bi. Yàgg naa ñëw Ndar fii, def fi conférence, wax ci problème Ndar. Donc du lu ñu xamut, daanaka soxlawuñu sax ñu jox ñu fii cahier de doléance. Xam nañu problème Ndar bu baax a baax. Yi ma ci seppi rek, li gën a gàtt mooy fi ñu taxaw nii, ñëpp xam nañu problème mu géej gi nga xam ne ma ngay avancé. Loolu nag tendance mondiale la, ndax dafa lënkaloo ak li ñuy wax réchauffement climatique, mooy àdduna xeetu xarale yi ñuy jëfandikoo, surtout réew yi nga xam ne am nañu doole, développé nañ ci wàllu seen industrie yooyu, dafa dem ba li muy dégager ci ay gaz yuy polluer dafa am lu mu yàq ci jaww ji. Loolu nag bu demee ba dañ rek, musiba dina am, ndax àdduna day gën a tàng, ndax li ñuy wax serre, couche de serre bi moom mooy tax ba naaj bi buy egsi ñun day dooleem day wàññeeku. Bu demee nag ba dañ fi, naaj bi day gën a tàng. Bu ko defee, boo demee fi ñuy wax pôle nord, nga xam ni ay glace la woon, glace yooyu day commencé seey, yokk ci géej gi, géej gi tam jël volume, ñëw dugg ci suuf si. Looloo tax ñépp ñi nga xam ne pays côtier lañu tey am nañu problème boobu, waaye rawatina nag Afrique, ndax seetlu nañ ni Afrique moo gën a néew li muy polluer, waaye moom moo gën a subir li ñuy les effets du réchauffement climatique. Fi ñu toll nii firnde na ko, ndax wax nañ ni géej gi at wu ne dina avancer lu mat 5 à 6 mètres, donte dafa mel ni ci fan yi mu ngi mel ni dafa xaw reculer tuuti, mais at wu ne dina avancer lu mat 5 wala 6 mètres. Bëri na fii ay kër yoo xam ne defe naa ñëw naa fi 5 at ci gannaaw wala lu ko ëpp, ñëwoon visiter fii yëpp ay kër yu bëri yoo xam ne jëlee woon nañu fi ñu fi dëkk, parce que ndox mi dem na ba jël kër yi yóbbu leen fële booru balaa nga yegg Ngallèle, xaar Yàlla, defe naa fa lañ leen defaloon ay tente. Noonu la amee feneen ak feneen, du Ndar rek de, côte bi yëpp la. Boo demee ba Kafountine fële ci Casamance, di nga ko fa fekk. Loolu di problème boo xam ne problème bu laaj ay matuwaay la. Bëri na ay programme yoo xam ne lancé woon nañ ko fi. Lim naa ci démb rek lu mat juróom benn programme yoo xam ne ñeenti Banque mondiale moo ko financé. Am na ci boo xam ne Union européenne.